Ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ca gën a fës la ñu doon njoxtu am na, muy ñaareelu vague ñeel mbas mi ñu ne am na ci Sénégal. Ki ko dëggal di jëriñ ji nga xamante ni moo gàlloog wàllug wér-gu-yaram, ministre bi di Abdoulaye Diouf Sarr, ma ngay xamle nag ni matuwaay yépp kon dinañ ko jël ci wàllu woowee. Lu soxal nag pencum ndawi réew mi tamit, ay contact yi ñu njortoon ni wala sax ay contact yi ñu jàpp ni mën nañoo am mbas mi, loolu it lu ñu fa dëggal la ca Assemblée nationale. Ay ñoo xamante ne testé nañu leen gannaaw rek kooku ko faatu woon muy député boobu Alassane Ba dina nekk ak ñun ci plateau bi. Mi ngi fi sax, toog na ba noppi. Alassane Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay, di nuyu mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Fas yéene yaatal rek li nga xamante ni moom moo tukkee ci ndaje bi nga xamante ni tey gouvernement bi mu ngi ko doon amal ak taskatu xabaar yi.
Ma ngoo ko ci kanam tuuti lay doon. Beneen ponk ci biir xibaar yi, jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàlluk njàng meek njàngale mi nag nee na xalaatuñu benn yoon tëj daara yi, naam sax ñi ngi ci jamono yoo xamante ne mbas mi dafa yokk lool fii ci Sénégal, dafa tàmbaliwaat. Moom nag jëwriñ ji ñu dénk wàlluk njàng mi, moom nag nee na matuwaay yi daal jël nañu ko ci daara yi, kon amul daal lu ñu ci war a tiit ba tax ñu war a tëj daara yi. Étudiants yi daañu jot seen bourse lu ko dooree altine ji. Ki ko xamle di directeur des bourses nee na nag la xew démb ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru rafetlu ko benn yoon. Moom docteur Khalifa Gaye, tey ji sax moom la ñu prié woon ci Info du matin. Dinañ wax itamit ci rapport bi nga xamante ni ARMP génne na ko mu jëm ci 2018 jàpp 2019. Rapport bi nag di wane lool ay lëj-lëj ci maanaam ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee marché yi, nañu koy defee ci biir agence yi, moo xam ci ministère yi ba ci yeneen i bànqaas yu nguur gi. Malgestion nag wax nañ ko, yorin boo xamante ne dëppoowul ak yoon, waaye tamit nguur goo xamante ne nii léeg-léeg duñu ko teg ci yoon, ay milliards yoo xamante ne nii ñu ngi koy wax, te loolu yëpp mën naa gàllankoor suñu koomum réew. Mbokk yi, lii bu jeexee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay yi. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram-fàccee xibaar yi. Nes ko xewoon ci ponk yi la ñu doon laam-laamee, am na ñaareelu vague coronavirus di mbas mi ci Sénégal. Loolee nag lu am la, ki ko dëggal di jëwriñ ji nga xamante ni moo gàlloog wàllug wér-gu-yaram. Tey ji nag la ko xamle ci waxtaan yi nga xamante ni nguurug Sénégal daal dina koy nag door, jëwriñ yi di ci tase ak taskatu xabaar yi. Naam sax tey ci huis clos lañu ko def. Abdoulaye Diouf Sarr nag nee na matuwaay yëpp jël nañu ko. Pencum ndaw réew mi ak faatu ko kenn ci ndaw yi réew mi tax na ba ñu doon xool ay contact foofu ñu ko ca am. Ñu ne nag loolu am na ba contact yooyu sax fi mu ne ñii ñi ngi leen di topp, di leen topp seen wér-gu-yaram ci biir kër docteur yi. Ñu teewlu jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr.
Deuxième vague boobu, yaakaar naa ne fi ñu toll nii mën nañu réaliste wax ne ñi ngi si, parce que mbir pour nga mën si jot bu baax, da nga koy nangu commencé ko xeex. Lu tax ñu ne ñu ngi si mooy que ne 45e semaine bi dañu gis ne cas yi dafa commencé décoller wu, jógee 15 25, ñu xëy rek mu yegg 43, dem ba 70. Communication bi xamante ne war na si te askan bi war ko téye, ñu war a fexe ñëpp bokk si, mooy communication communautaire, danañ ko booster waat. Bon nag mesures yooyu mooy mesures yi xamante ne mënatuñ ko économiser. Effectivement ñu ngi fay liggéey ak waa assemblée. D'ailleurs ce matin jege nañ ak ñoom pour def désinfection bi. Ñi xamante ne aussi dañ leen war a tester, ñu ngi organiser wu avec le bureau de l'assemblée pour ça. Mais encore une fois, si biir stratégie bi, ñi ñuy tester mooy ñu suspect wala ñi xamante ne dañoo nekk ay contact symptomatique.
Lu soxal mbas moom sax tey ak taxaw seetlu biñ ci def nag ci réew mi ci test yi mu toll ci 1284. Ba ñu ca noppee nag 52 ñoo dikk ak jàngoro ji, amul kenn ku ko fi dugal. 49 nag daal di bokk ci wàllante googu ñu xamul. 46 ñoom nag wér nañu ci jàngoro ji. 12 fi mu ne ñoo nekk ci guddi gu bët setagul. Sénégal nag ba yëf yi tàmbalee ba tey am nañu 10,006 yu toftal.
Toftal 766 ci cas positif. Am na nag ñu jot a wér. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñuy faj jamono ji ñu ngi toll ci 472 ñu nekk rek ci biir kër docteur yi. Ni ma ko waxee woon nag ci ndoxteel li, xam ngeen ni tey jii la communication gouvernementale bi ñu door ak li xew ñaareelu vague coronavirus ñi ngi ko doon wax ci Sénégal. Loolee lu dëggu la. Dégg ngeen léegi jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr, sunu naataango Alassane Ba ma nga woon ca jano boobu ak taskatu xabaar yi. Alassane Ba, maa ngi lay dellu di nuyu, di dellu di waxaat rek li ma wax léegi. Kon dëggal nañu ko, leer na, Sénégal mi ngi ci ñaareelu vague coronavirus.
Mu ngi noonu, mu nekk loo xamante ni tey jëwriñ ji yor wàllu wér-gu-yaram moo ko dëggal ginnaaw bi nga xam ne wax nga ko léegi, gouvernement bi muy ñaareel bi nga xamante ni tey ñu ngi dajeek ak taskatu xabaar yi. Mu nekk loo xamante ni nag Fatou Kiné mënoon nañ ko njort, ndax boo xoolee ci li nga xam ne moom la ñuy xayma bis bu ne ministère de la santé di ko def ci wàllu li nga xam ne moom moo tukkee ci communication du jour mu jëm ci wàllu mbas mi. Da ngay xool ne moom Abdoulaye Diouf Sarr wax na ko, bi ñu tollee ci 45eel bi ay bés la ñu gis ne mu ngi commencé di gën a yokku li nga xam ne moom la ñuy xayma, ndax demoon na ba wàññeeku. Loolu nag tax na ba li nga xam ne nag moom moo di chiffres yi mu ñu gis ne courbe baa ngi gën a yokku. Ci loolu nag tax na ba tey ñu dëggal li ni mel nag, mu doon loo xamante ni tey Sénégal war na cee am beneen taxawaay boo xam ne amoon na ko ci bi nga xamante ni mbas mi ganesi nañu 22 fan ci weeru mars bi ñu weesu. Ci loolu nag li nga xam ne moom mooy ay mesures yoo xam ne jëloon nañu ko, Fatou Kiné, mu nekk mesures yoo xam ne moo taxoon ba ñu am résultat yu am solo ci xeex mbas mi. Tey jëwriñ ji daal dinay wax ni daañu def seen kéem kàttan, jël li nga xam ne moom mooy lépp li ci war ngir ñu fexe ba delluwaat ci ni mu waree, ngir ñu li nga xamante ni moom mooy deuxième vague bi. Mu nekk jamono ju ne ñuy wax ne deuxième vague bu ñëwee dana def loo xamante ni ay tiitaange wala ay loraange. Sénégal bañ fa yegg, Yàlla musal ñu si ba ku ci nekk rek ci sa wàllu bopp li nga xamante ni moom mooy taxawaay bi nga xamante ni moom moo ci war nga jëfee ko. Loolu nag ñoom kilifa yi ci ñoom lay tàmbali, ba tax na nag ñoom disposition yi nee na jël nañ ko. Ñu ngi fexe ba li nga xamante ni moom mooy takk masque yi ci mbedd yi ak ci bërëbu liggéeyukaay yi ak fu mu munti doon rek, daañ ci taxaw bu baax a baax. Li nga xamante ni moom mooy raxas loxo yi itam ak jëfee li di gel, loolu yëpp wax na ko moom ministre de la santé. Leneen li nga xam ne wax na ko mooy, yaa ngi ko doon wax léegi, muy situation bi nga xam ne mu ngi ca Assemblée nationale. Xam nañ ne ni ki démb ki nga xamante ni moom mooy honorable Marie-Louise Diouf dafa génn àdduna, te ñu ngi ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam. Mu nekk loo xamante ni muy situation bu xaw a doy waar tuuti ci Assemblée nationale. Moo tax sax ñu jël ay dispositions yu yees ci li nga xam ne moom mooy li des ci marathon budgétaire bi, mooy ñu fexe ba li nga xamante ni moom mooy huis clos ñu def ko, wàññi lim ñi nga xam ne ñoom ñooy
Maanaam huis clos ci anam yoo xamante ne daal duñ ko ubbil ñëpp. Seen biir lay doon.
Taskatu xabaar yi sax duñu teew.
Mangoog beneen mangoog eggaleel waa.
Dañuy jël ñi nga xam ne ñoom ñooy même gouvernement bi ñuy teew. Jëwriñ ji buy ñëw day wàññi li nga xam ne moom mooy nombre bi, bu ko defee rek ñu mën a teew. Démb itam def nañu li nga xam ne moom mooy désinfection Assemblée nationale. Am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen di topp. Nee na nag ministre bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy cas symptomatique yi ak ñi nga xam ne ñooy cas contact yi, ñooñu la ñuy testé. Bu fekkente ni nag am na yeneen député yoo xam ne bëgg nañu ñu test leen, ñoom daañu fexe ba ñooñu itam ñu testé leen, xool ndagam amee nañu doomu jàngoro bi wala amee wuñ ko.
Mangoog mesures yi bu ñu ko déggee dañ koy gën a renforcer. Waaye tamit xam nga dañu toll ci jamono joo xamante ni ñu ngi wax ñàkk bi, ñàkk bi. Gis nga Alassane Ba, ñàkk bi coow lu rëy li nga xamante ni jur na ko, ndax gis nañu sax kenn koo xamante ne fësal na ci benn publication di wax ni ñàkk boobu ñuy wax nag boo moytul la muy lor sax moo ëpp la muy defar. Foofu lan la ci indi ni tontu?
Xam nga jamono ju ne bu fekkente ni am na li nga xam ne moom mooy situation yu mel nii, muy feebar, muy mbas, bu ñu demee bay wax waxu ñàkk rek dafay jur jiixi jaaxa ci xelu askan wi. Waaye loolu moom jëwriñ ji dalal na ci xelu sénégalais yi bu baax a baax. Xam nga ñu ngi doon ruumandaat sax naan Sénégal def na choix ci ab vaccin, waaye yooyu noonu yëpp nee na amul, ndax Sénégal defagul choix. Mu ngi xool fii ba li nga xamante ni moom mooy Organisation mondiale de la santé, nga xam ne moom moo ŋànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi ak li nga xamante ni moom lañ koy jëfee. Nee na Sénégal dana def Choix bi nga xam ne moom la OMS def, mooy maanaam Organisation mondiale de la santé, vaccin bi mu homologué moom la Sénégal di jël, maanaam jëfandikoo ko. Waaye nag da ngay xool jamono ju ne rek, bu fekkente ni ñenn ñi dinañu nangu ñu vacciner leen, ñeneen du ñu nangu. Waaye loolu yëpp campagne la boo xam ne daañ ko def pour xool efficacité d'abord. Xam nga, balaa ñuy homologué dinañ xool efficacité vaccin bi, xool exactement ndax vaccin bi li ñuy wax ne mën na rey virus bi ci biir yaram, mën na ko arrêté. Loolu yëpp bu fekkente ni dem nañu ba yegg si, dana doon loo xamante ni danañ jublu ci campagne boo xam ne dana fexe ba dalal xelu Sénégalais yi, ba ñu am ñoom tamit li nga xam ne moom mooy pas-pas dem nangu ñu vacciner leen.
Loolu sax lu ñu nemmeeku la, parce que OMS, gis nga ko fan yi, ñu ngi ci doon wax ca Nations Unies ak mbootaay bañ fa amaloon. Ñàkk yu yees saa yu génnee day bari ay réew yoo xamante ni duñu ci d'accord, ndax xëy na duñu xam tëralinu ñàkk boobu. Waaye fi ñuy jeexalee, Alassane Ba, ci wàllug mbay la, ndax jëwriñ yi nga xamante ni itam moom la ñu ko dénk ma nga woon foofu moom it, lan la wax ci wàllug mbay mi? Gis nañu ñenn ci baykat yi, xam nga, ñi ngi doon ñaxtu ci wàllug li nga xamante ne rek moom mooy jàpp nañ ni mbay mi dañ doon wax ne baax na, am na ñoo xamante ne jàpp nañ ni ay gàllankoor dana am.
Tout à fait. Moussa Baldé moom tamit jël na kàddu wax li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum li nga xam ne moom la Sénégal góob ren ci wàllu gerte, ci wàllu yeneen céréales yi itam. Gis na ni Sénégal am na ci li nga xam ne moom mooy lu am solo ci rendement. Loolu nag da ngay xool ne Sénégal ren dafa taw taw bu am solo. Li jëm nag ci campagne commercialisation ci wàllu gerte gi, wax na ci. Xam nga tey ñu ngi ci 18eelu fan ba li nga xam ne nag moom mooy li ñu jot a collecté lépp dajale guñ ko, waaye ñu ngi ci. Nee na nag lu toll ci 150 000 tonnes, 150,000 jot nañ ko ramassé gum ci jamono jii nii. Ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy production record, muy maanaam 1 800 000 ci li nga xam ne moom mooy tonne ci li nga xam ne moom mooy gerte gi. Nee na nag ren am na place pour li nga xam ne moom mooy exportation, ndax Sénégal li mu am ci li nga xam ne moom mooy li mu am ci rendement. Bu fekkente ni tey li nga xam ne mooy Sonacos engagé wu na, am na ressource pour jël li nga xam ne moom mooy 200 000 tonnes, am na, dem na ba mën na sax jël 300 000 tonnes. Waaye lépp dinañ def seen kéem kàttan ba fexe ba encadrer loolu noonu yëpp. Sénégalais yi ku ci nekk, baykat bi itam, fi nga mënti féete rek nga gis ci sa bopp.
Ah, yow di nga ci gis sa bopp na, dégg naa am nga tollu gerte.
Amin.
Ma lay jaajëfal bu baax a baax, Alassane Ba. Xibaar yi ñu wéyal ko nag ci tënk, des ba tey ci mbas mi ak matuwaay yi nga xamante ni daal di nañu koy jël, mu tukkee nag ci njëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi. Ma ngay xamle nag ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi daan def seen liggéey na mu waree ci ñi nga xamante ni ñooy yéeg ci daamar yi, moo xam daamar yi ñu duppee kon transport public yi, ba ci ñi nga xamante ne seen woto bopp la ñu ne. La ñu leen sant nag mooy nanu takk seeni masque, ndax loolee mooy santaane bi, te dogal la boo xamante ne nag mën ku ko sàmmul ku ne leneen mën na la caa fekk. Ministère bi tamit di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nag kon waaye dawalkat yi nag ñu def seen kéemtalaay kàttan ba sàmmonteeg loolu, ndax mbas mi nag la ñuy bañ rek mu daal di gën a law ci réew mi. Naam, wax nañ ko léegi, deuxième vague ba ñu doon tiit am na ci réewum Sénégal. Kaolack nag ñoom ñu ngay góorgóorlu ci mbas mi, ndax lim nga ñu doon am dañu seetlu ni dafa wàññeeku, ndax fi mu ne ñi ngi ci 15 cas ci weer wi, waaye jàpp nañ ni ñaar képp fi mu ne nii la ñu nekk di faj ci kër docteur yi, ci centre boobu nga xamante ne fa lañ leen di dalal. Comité régional de gestion bi nga xamante ne moom moo yore wàllug épidémie nag nee na du tee daanu gën a góorgóorlu, ndax bëgguñu ñaareelu vague bi kat egg foofu ca diwaanu Kaolack. Dañu fay fekk ji Ibrahima Diamé.
Ni ñaari malade kot lañ nekkoon, ñoom ñoo nekk ci centre de traitement des épidémies bu hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Mu tombeek nag jamono ju nga xamante ni nag ñu ngi lam-lame ñaareelu vague pandémie coronavirus. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kii di gouverneur de région, doon itam président du comité régional de gestion des épidémies, situation bi ñu ngi koy contrôler bu baax a baax ci diwaan bi. Mu gis ne tam li ñu jot a enregistré ci ay cas ci weer bi taxu ko bëri.
Kaolack moom weer a ngi nii, 15 cas lañ fi am, 15 cas, te amul kenn ku ci génn àddina. Mais nag loolu aussi warul tax rek ñu tëddee njaaxaanaay rek ne alors ñun concerné wuñu.
Comité régional bi mu ngi bàyyi xelam bu baax a baax di waajal nag contre offensive ñaareelu vague bi ñuy lam-laamee.
Seconde vague la wala du seconde vague, ak lu ci mënta am rek, ñun ñu ngi ciy bàyyi xel ba bu soobee Yàlla peut-être ci fan yi da ngeen gën a xam ne dinañ gën a yokk xeex bi Gën a topp ndigal yi nga xam ne nii kilifa yi nekk ci kaw jox nañ ñu ko.
Ci contexte boobule la mbootaay bi ñuy duppee Alliance nationale des communautés pour la santé andi ndimbal ci wàllu wi.
Yemuñu sax ci gouverneur kese, dañu dem ci hôpital yi, hôpital bu ci nekk ñu jox la loo, famille religieuse yu ci nekk ñu jox la tamit loo. Te loolu bu ñu ko defee, dañu bëgg rek cas yi nga xamante ni ñi ngi feeñ boobu ba tey ñu mun ko wàññi bu baax a baax a baax.
Ci fàttali nag, depuis ndorteelu feebar bile di pandémie coronavirus, diwaanu Kaolack enregistré na lu mat 285 cas de Covid 19, 35 yi ñàkk nañ ci seen bakkan.
Mbas mi yokk na ci réew mi, du tax nag ñu tëj daara yi, du samay kàddu. Ki ko xamle nag moom mooy directeur bi ñu dénk wàllug formation communication, waaye tamit yore kàdduk jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllug njàng, Moustapha Diagne, ma nga woon ca diwaanu Thiès doon janoog ak taskatu xibaar yi. La ma fa wax mu leer nag mooy matuwaay jël nañu ko ci biir daara yi, kon warta am lu ñu cay tiit ba di ko tëj. Naam daanu gën a góorgóorlu. Dañu fay fekk ji Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Ci gis-gisam, Mouhamed Moustapha Diagne mi nga xamante ne moom mooy directeur formation ak yor lépp loo xam ne wàllu communication la ci ministère bi nga xam ne moom moo yor njàng meeg njàngale mi, gis ne wax ñi wax jamono yi ne dañu fas yéene tëjaat l'école yi, dara du ci dëgg.
Di wax nag ni ministre bi moom envisagé wul vraiment ci di tëj ay école, parce que loolu moom jàng nañu dund ak virus bi, xam nañu ni ñuy gérer suñu école, jàngale te duñu feebar. Ñu pointé école bi parce que dafa am remontée de cas corona. Bon, li ñu ci mën a wax mooy école 4 millions ci ay njàngaan ñoo fay nekk. Xam nga fekkante ni bii foofu feebar bi dafa dugg, wax dëgg yàlla du ñu wax ay 20 cas, ay 100 cas, 40 cas. Ñi nga xamante ne bi aussi ñoo yor mbirum wér-gu-yaram nee nañu buñ ko jàngatee fii feebar bi jógee mooy bàyyeeku gi nga xam ni gis nañ ko ci population bi ak ci xew yi nga xam dañ koy organiser, ay cérémonie, ay événements, ñëpp teg nañ ci seen bët, nga xam ni foofu du am benn protocole. Loolu aussi daf koy indi.
Moom sax nee na am na ay pexe yoo xamante ne teg nañu ko ngir nag ndongo yi nga xamante ni ñi ngi ci l'école yi di jàng du ñu am benn risque ngir yenu doomu jàngoro ji.
Mu Talla nga xam ne mooy ministre éducation nationale wax na vraiment acteurs yëpp, IA yeeg IEF yi, chef d'établissement yi comme directeur d'école yi, ñu veiller ci protocole sanitaire bi, ndax protocole sanitaire boobu moo tax président autorisé ñu lu ubbi l'école yi. Nañu surveiller xale yi ci biir école bi ak ci environnement l'école yi. Loolu moom vraiment ministre bi tëral na ci.
Moom sax mi ngi ciy sàkku ñi nga xamante ni ñoom ñooy syndicat yi, parents d'élèves yi ak ñi yëngu ci wàllu njàng mi, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw temm nag jàppale jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor njàng mi ak njàngale mi ba feebar bi di coronavirus du dugg ci l'école yi.
Étudiants yi doon yëngu-yëngal démb nag, seen xel mën naa dal ci payoru bourse yi. Dinañ ko tàmbali lu ko dooree altine. Directeur des bourses moom moo ko wax nag. Nee na li gën sax mooy ñu koy anticiper, maanaam di ko teel di fay, naam sax teel ko fay, muy bourse yi nga xamante ne soxal na atum 2020 jàpp 2021. Loolu nag bu mu tax ñu jàpp ni obligation la, ndax loolu bu ñu xoolee sax at mi tàmbaleegul, waaye dalal na daal xelu étudiants yi. Moom nag tey dañu ko invité woon ci Info Matin, ñu teewlu ay kàddum, docteur Khalifa Gaye.
Ñoo ko gisandoo, mu jaaxal ñëpp nag, parce que kenn xaaru ko woon. Lu tax xaaruñu ko woon mooy bourse yi ñu amel étudiants yi, fay nañ leen yëpp pour année bi nga xam ne moom la ñu nekk nii ba tey, parce que lu ñu war a xam mooy ñun ñu ngi ci toujours année académique, parce que bourse ci at lañ koy fay, atum jàng lañ koy fay. Donc jàng nañu 2019 ba 2019 2020, jàng nañu ko, fay nañ leen bourse yi. Weer bi ñu leen ci desaloon, octobre lañ leen ko fayoon. Maintenant dañu bëgg ñu anticiper, commencer di leen anticiper, di leen fay bourse at mii di ñëw, mooy 2020 2021, nga xam ni commencé guñ ko ci université yi. Ba mais loolu tax ñun liggéeyoon nañ ci ba defaroon état yi, ba yónnee woon ko étudiants yi sax, ba ñu gisoon ko. Ñi ci bëri ci ñoom xamoon nañ ni ñu ngi woon ci disposition pour fay leen. Donc moo tax mu xawoon ñu jaaxal trop, bu fekkee ak li ñu xam yépp ci ab information boole ci di génnaat, mu xawoon ñu jaaxal. Mais n'empêche, bon, lépp jaar na ci yoon te def nañu communiqué wax leen que ni fekk leen di incha Allah dinañu commencé fay ko bu soobee Yàlla. Ñun ñëpp ñoo ko gisoon.
Ma ngoog, ñu yegg ba commune bu Niassène, ma nga nekk nag ca diwaanu Fatick. Fatick googu ñu jël fa ay matuwaay muy tàggat ay ndaw, su ko defee nag ñu mën a am ci ay métier di liggéeyu ñu mën a xëyee, lu ci mel ni wàllu courant ca.
Leen bëgg a tàggat ndax gis nañu ne foofee ay gox yu baree bari ak lu ko wër jotewuñu ci courant. Bu ñu xoolee nag ñu ne jaadu na ndaw ñi ñu tàggat leen si, ndax xëy na sax loolu dina mën a tax seen xel ne ci toog ci réew mi, bañ nag di wutali feneen. Dañuy fay fekk ji Aminata Goudiaby.
Niassène commune la boo xam ni mi ngi ci département bu Foundiougne. 39 villages ñoom ñoo fa nekk nag, waaye nee ñu ñett rek lañ fa yóbbu ay poteau électrique te ba léegi courant bi ñëwagul. Ba tax na nag ña fa dëkkee jàpp ne benn activité daanaka mënuñu ko faa def.
On a une commune boo xam ne nii qui est très pauvre, dara amu fi. On a même pas de l'électricité. Amul benn village boo xam ne am na fi électricité, mais nag poteau courant yi dugg na fi mais takkagul. Commune bi yëpp 39 villages la plus 5 amu 3 villages la poteau yi duggagum.
Ngir rek jéem a indi saafara ci mbir mu ni mel, tax nag ñu lancé fa ab formation boo xam ni dañ koy jagleel ndaw ñi jëm ci wàllu énergie solaire. Ñu jàpp ne bu weesoo xeex gi muy xeex mbëkk mi, dana xeex itam li ñuy woowee exode rural.
Dañoo jóg pour xeex manque d'employabilité, pour que ndaw ñi toog seen i dëkk, seen localité. Ñu ne dinañ fexe ba dans le cadre du programme de lutte contre l'immigration clandestine. Loolu suñu combat la, parce que fii zone côtière la. Fii la ñuy wax la zone Niombato, zone boo xam ne nii xale yi dee si géej gi am na nombre bu bëri boo xam ne nii bokk nañ si jeunes yi bëri si dans le Niombato, dans le département de Foundiougne. Parce que boo xoolee dëkk yi nii kenn nekku fi, xale góor yëpp bàbbeeku nañ dem Dakar, dem au niveau de la capitale, vraiment di def marché ambulant.
Office national de la formation professionnelle di ONFP nag ñoom ñooy gunge waa commune bu Niassène ci formation bu ni mel. Lycée technique commercial El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack nag ñoom ñoo fas yéene def formation.
On vient en réponse à une invitation dans un contexte l'immigration irrégulière bëri na fi, maanaam jël nañu 20 ay jeunes war a dérouler ak ñoom formation sur l'énergie solaire. Nga xam ne ñoom bu ñu paree dinañ am jumtukaay yu war ngir mën a liggéey ci énergie solaire. Ku nekk xam ne ni c'est un secteur en devenir.
Ñoom ñi nag ñi ngi doon àddu ci ab symposium boo xam ni ci village bu Kër Birane Xooja féete ci commune bu Niassène lañ ko doon amalee. Ñu doon fa waxtaanee nag nu ñuy def ba ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune bu Niassène mën a am ay formation ndax ñu mën a am métier.
Aminata Goudiaby, daanaka lu ni mel la ñu amal ca diwaanu Ziguinchor, muy ay ndaw yoo xamante ne nag danoo demoon ba ñu delloo si leen ci seenub diwaan, ñoo taxaw ngir dimbali rek seeni ñoñ ya fa ne, tàggat leen bu baax a baax ci wàllug entrepreneuriat, ndax gis nañu ne ndaw ñi, ni ñu ko waxee rek, dañuy àbb gaalu loo ca yi di dem bitim réew, te loolu dara wóoru ca. Mairie ba nag fa la ñu amalee boobeep tàggatu. Ñu teewlu kenn ca formateur ya, ñu naan ko Boukounta Mbaye, ci micro Boubacar Diassi.
Le président de la République muy Macky Sall dafa am benn appel bu mu def bu am solo, woo diaspora bi ngir ñu ñëw jàppale ko, surtout ci côté emploi, maanaam liggéeyu ndaw ñi doon lu am solo. Jàpp naa ni manque liggéey tey jii moo tax ñuy assister loo xamante ni ñun ñëpp def nañu tiis, def nañu naqar, muy dem gaal gi nga xamante ni ay doomu Sénégal, ay ndawu Sénégal ñu war a développer réew mi, ñoo jël gaal gi ndax xamatuñ fu ñu jëm, wala li ñu bëgg seen loxo dajul seen ginnaaw, waaye wala ñi ngi koy def ngir ngor ak fulla, ngir bëgg a tekki, jël gaal gi di dem Europe. Waaye loolu du solution. Jàpp naa ni solution bi tey mooy lu mel nii nga xamante ni organiser nañ ko, mu nekk benn formation boo xamante ni dañ lay xelal ci ni nga mën a créer yow sa projet. Jàpp naa ne ku mën a jël 400 000 fay ko ci gaal, te yaa ngi koy fay ci loo xamante ni sa bakkan mën na cee rot, boo amee 400 000 yooyu ñëw fay ci benn formation ba pare ñu mën la cee accompagner, nga mën cee am financement, loolu dara gënu ko.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, muy rapport bu ARMP jëm ci 2018 jàpp 2019, rapport boobeeg la mu dëxëñ ci lëj la ci kii luubal. Ñu gis ni nag lu métti la ci agence yi mu jëm ci passation de marché yooyu, moo xam njëwriñ yi ba ci yeneen bànqaas yu nguur yi, ay jafe-jafe képp la ñu ci nemmeeku, ay milliards yu ñuy tudd yoo xamante ne boo moyul nag dana indi gàllankoor ci koom-koom bu Sénégal. Mame Birame Diouf dikkaat ak ñun ca boobeeb rapport.
Ci 57 ci ay autorité contractante ñu nemeeku ko ci atum 2018, 62 autorité contractante ci atum 2019, ci xayma 119 ci 123 ci société yu ñu sélectionné. Waaye bu ñu xoolee it lu toll daanaka ci 2629 ci ay marché, mu am juróomi cabinet audit yoo xam ni saytu na ko ci koppar goo xam ni xayma nañ ko ci 1396 milliards. Li nag doon liggéey yoo xam ni kon saytu nañ ko, waaye nemmeeku koppar googee. Ministère de l'Intérieur, L'Observateur di ñu xamal ne am na ñaari marché yu soxal présidentiel bi, ndax am na lu ñu jalgati ci article 76 2B bu Direction centrale des marchés publics ñeel ab marché goo xam ne nag ñu fa wut ab logiciel de contrôle, lépp ñeel kon résultat élection atum 2019 yi. Waaye it liggéey goo xam ñu ngi ko doon amalaat ci appartement ministre ga, ñu gis ne lu ëpp 4 millions lañ ci nemmeeku.
Waaye it 417 millions yoo xam it gis nañ ni jox nañ ko EMG ci ay crédit yu ñu doon amal foofee ca ministère des Collectivités territoriales. Lépp nag ñeel am lu toll ci 20 woto 4x4 pick-up. Yeneen i affaire ñu nemeeku it ay mbir yoo xam ne daal leerul dara ca Agence des travaux et de gestion des routes di AGEROUTE, ndax foofu jëm na ci lu soxal BRT bi. Ñu gis ne daal am na lu toll ci 20 milliards yoo xam ne ni war nañu ko leeral. Mbir yemul fii, ndax it am na yeneen marché yoo xam ne ni ARMP gis na ni am na luñ ci war a saytu lu weesu 163 ci ay millions. Ñu gis ne daal dañ ne kenn waru kaa laal mbala sax saytu ko. Loolee kon ñu ngemeeku ko ca Agence de patrimoine bâti bu état. Waaye it yeneen ni 10 millions ak 4 ñu gis ne ba tey it loolee lu ñu war a leeral la ca ministère de la Jeunesse, ñeel ay ballon de foot, ay blouson ak yeneen mbir yoo xam ne daal joxe nañu ko fa. Source A moom ñëw rek jàppee ñi daal ne champion lañu ci lépp lu jëm ci inpito, maanaam pàcco. Ba tax it moo jël sax Senelec ne moo jël raw gàddu gi, ndax it am na lu toll ci huit marché yoo xam ne amal nañu ko ci entente directe, lépp ñu xayma ko ci lu ëpp 302 milliards ak 114 millions ci suñu koppar. Waaye it yeneen i desinin yoo xam ni nemeeku nañ ko ca ni Senelec di doxee. ONAS bokk ba tey ci société yi nga xam ne dañu kaa épinglé noonu conseil départemental bu Thiès ci atum 2018, nga xam ne sax Idriss Seck kon ci doxalin nga xam ne ni amal na ko fa, ñu laaj ko nit ñu saytu ko bu baax a baax. ISRA moom ab GIE duppee ko GIE Diallo ak Saloum traiteur moom la ñu jox rek ngir mu saytu lu jëm ci entretien ak nettoiement, maanaam seetal bërëb ya ca foofee ca Saint-Louis. Defin yi ñëw rek kon di salfaañe, waaye it wuteeg lépp loo xam ne texte la yu ñu teg ngir doxal lu leer te sax mun doon loo xam ne ni mooy gën a naatal kër yi.
Nekkoon na fi jëwriñ ñu dénk ko wàllug information ak communication, muy Fatou Blondin. Ci Mbour nag jël na fa matuwaay, benn plateforme bu mu samp duppee ko plateforme Mbour 2040. Ci gis-gisam nag mooy Mbour dafa dellu ginnaaw bu baax a baax. Ci ñooñu sax ma ngay joxeñ baaraam kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitee kon gox ba. Mu jàpp nag ni seenub liggéey daal dafa des lu baree bari ci wàllu woowee. Moom sax dàqul nag daal di samp ab ndëndëm ci woteek falu gox goxaay yi nii ñu dëgmal. Moom ci fàttali moom mooy secrétaire général adjointe bu plateforme Sénégal bi ñu bëgg. Ñu teewlu ko.
Bu ñu yegsee nag ci Mbour 2040, li tax ñu wax loolu mooy képp koo taxaw Mbour rek dafay wax ay jàngoro, di wax lu muy jooytu. Ñu ne nag loolu ñëpp xam nañ ko, yàgg nañ di ci waxtaan te wax ji sori na. Donc li gën a am importance mooy bu fekkee ne loolu neexuñu, nan lañu lan la ñu war a jubbanti ak naka lañ koy jubbantee. Loolu mooy liggéey bi. Bu ñu seetee mairie bi ni muy doxee ak yu baree baree bari, te pourtant am nañ yu bari, am nañ tourisme bi, yéen xam ngeen ci dara, xam am nañu agriculture, mbay mi, am nañu suñuy culture, suñu sport, suñu jeunesse, suñu diaspora, dëkku dëkkikat lu nekk ñu koy indi ci dëkk bi, di defar dëkk bi, di ci bay seen waar. Ah, di ak jege nañu Dakar, ndax autoroute bi léegi booy dem ak ñëw dina bari, yomb na. Ay entreprise yu bari yoo xam ne ñu ngi fi. Ñu naan naka la ñuy mënee toog ci lu mel noonu ba pare bés bu nekk ñuy yolwaan ku ñu dimbale, ku ñu sarax, ku ñu may. Xanaa kañ du bu mënul ñàkk tamit, at bu nekk dafa war di wàññeeku. Léegi nag ñu ne nag wax dëgg yàlla, bu ñuy jooy loolu yépp, mënuñu ko teg rek ci ndoddu politiciens yeeg ñi diriger mairie ak yooyu rek. Dañ koy teg tam ci ndodd ñi leen di tabb. Mu andi léegi ne que boo mënul changer ki fi nekk, yow lan moo ci sa wàll ba nga xam ne beneen yoon nga jóg liggéey pour am leneen.
Abdourahmane Diallo ak Saliou Faye ñoo taataan ay kàddoom. Kuréel gi ëmb mbootaayu syndicat yu liggéeykat yu góor yeeg yu jigéen ñi ci Sénégal nag ñu nga yëglu ci li ñuy dund tamu metti ci seen gis-gis. Li nga xamante ni moom mooy sañ-sañu syndicat yi, nee nañ dañu ko salfaane ak jalgati nag da caa am, te leneen it ñi ngi koy xibaar muy ci wàllu ko hôtellerie rek. Boo ko jëlee, liggéeykat yu bari nee nañ dàq nañ leen, toll nañu ci 20,000 mbaa sax lu ko ëpp. Ñu ne nag doy na, nguurug Sénégal na soppi doxalin, lu ko mooy daanu yëngu-yëngal. Ña ngay waajal sax doxum ñaxtu bu yaatu ci bis yi ñu dëgmal. Maymuna Njaay, Thierno Laurent Mendy.
Bi mbas mi tàmbalee ba léegi, li ñu jàpp rek mooy secteur hôtelier bi ñoom la gën a laal, ndax kat buñ ko xaymaa fii ci Sénégal, lu ëpp 20,000 liggéeykat tey jii ña ngay taxawaalu. Loolu nga boole ci ak boo demee ci l'école yi wala sax Ci oto yi, ñi nga xam ni duñu sàmmonteeg ak digle yi, loole lépp coalition bi ëmb centrale syndicale yi fii ci Sénégal def na ci taxaw seetlu.
Situation metti bi metti rek waroon na tax même boo naroon dàq liggéeykat, muy góor muy jigéen, nga teg ko, parce que dañu nekk ci situation boo xam ne pratiquement économie daf naxas na sax. Li état du Sénégal doon yaakaar ci développer économie am yëpp dafa bloqué ndax mbas mi. Donc côté boobu, liggéeykat muy ci formel muy ci informel, lim daan am akas tuut dafa wàññeeku. Donc boo dàqee ay liggéeykat day gën a metti.
Secrétaire généraux yi ñoom it di dànkaafu yenn ci kër yi liggéeykaay yi.
Coow li ci ëpp mooy bëgguñu syndicat taxaw fa. Boo demee ci mine d'or yi au niveau de Kédougou, de Sabodala et cetera, ñu ci bëri Mako, GCO, ñoom pour ñoom propriété privée la ñu am boo xam ne waruñu fa wax syndicat. Boo demee ci yeneen entreprise yu ndaw yi aussi, alimentaire tombe, bëgguñu dégg ñu leen di wax syndicat, alors que loolu lu loi du Sénégal arrêté la. Da ngeen war a am ay délégué du personnel, liggéeykat yi bu leen neexee ñun syndiqué. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne ñu ngi koy dénoncer.
Duñ ci yem ndax kat nee nañu fileeki fan dinañu amal ab doxu ñaxtu.
Àpp nañ ne dinañ organiser ci fan yi di ñëw, dinañ leen ko yëgal, marche nationale boo xam ne marche pour protéger liggéeykat yi, protéger emploi, fexe ba gouvernement bi gën a taxaw ci emploi des jeunes, parce que loolu moo mën a fexe ñu freiner mbëkk mi nga xam ne constaté nañ ko malheureusement ci période bi. Bu ñu jógee ci marche boobu, dinañ déposer kii une plateforme minimale, maanaam poñ yi nga xam ne yaakaar nañ ne boo xoolee centrale syndicale yi war nañ ko négocier ak état bi ak privé bi pour liggéeykat yi. Et buñ ko déposer nag, buñ ci amee accord, maanaam négocier ci, tant mieux. Bu ñu amul accord nag, ñu déposer préavis de grève.
Ci biir ndaje bi wax nañ fi itam lu soxal IPRES ak tamit soxna yi nga xam ni dañ leen di méttital wala di leen teg lu méttee métti ci kër liggéeykaay yi ñuy yëngatu.
Maymuna Njaay, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xët yu njëkk yu yéenikaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Saraax ca biir pencu coronavirus jël yoonu place Soweto, ne saraax ca biir pencu ndaw réew mi, Assemblée nationale. Yéenekaay bi di Laas xëye ko ne deuxième vague bi jañax na bu baax Assemblée nationale, ndax faat na fa benn député, soxna Marie-Louise Diouf. Honorable député Mamadou Lamine Diallo it jàngoro ji dugg ko ba mu xamle ko, teg ca ne mu ngi sant sunu borom bu baax, waaye di sàkku ci ñëpp ak moytu ñeel coronavirus. Laas ne Assemblée nationale dàqun fa sax xalaatu amal fa ay test ci lu yaatu. Plénière moom léegi ñu ne ci tëju lañu koy def, maanaam gën caa bari 20 député koy teewee. Les Échos ne tiitaange dugg na ci Assemblée nationale ak virus ba fay wër. Benn député faatu fa, Mamadou Lamine Diallo amee jàngoro ji. Yéenekaay bi ne am na député diaspora boo xamante ni amee woon na ko it, amit ñu nu ko njortal. Les Échos dafa laaj ne ndax duñu fa yegg sax ba ci testé ñëpp, maanaam xool yaramu député yëpp ngir xool amee nu am déet jàngoro ji. Jàngoro nag bokk na ci li la ko mën a fànqalaw askan am cet cet ci fànn yëpp, waaye set ci wàllu dëkkuwaay yi. Te mooy xëy na cetal gi nu fi jógtee woon ci njiital président Macky Sall duppe ko Cleaning Day. Te mooy dafa njort ne balaa Ndakaaroo mel ni Kigali dina yàgg de, ndax dafa mel ni lépp la ñu tegaat ci suuf, donte xalaat bu rafet la woon tukkee ci président Sall ci ñuy wagas loxo yi di setal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër. Waaye directeur du cadre de vie Oumar Ba ne dee tegunu lépp ci suuf, daa fekk ni doxalin wi la ñu soppi, maanaam jëfin wi. Covid 19 nag du Assemblée nationale rek la tere nelaw, waaye borom kër yi yëngu ci wàllu hôtel yeeg wàllu tourisme. Moustapha Kane, secrétaire général syndicat patronal këri hôtel yi Sénégal, ne lii raam ci ñag bi la jëm sunu ci jógul, rawatina ñu gaaw doxale ndigal yi tukkee woon ci président de la République ngir secteur bi. Monsieur Kane ne sudul woon sax moom président Sall ak sénégalais yi taamu woon di def tourisme local, làmbaay gën a ñaaw. Moom président Sall nag du ñàkk bañ làmbaay ñaaw ci secteur yu ci mel ni këru diw yi ak ni campagne gerte gi tëddee, moo waral ak yëgloom démb ci conseil des ministres. Sàkku nañu gën a may gët wàllu contrôle gi ñeel surtaxe yi ci gerte geeg ñu ko yóbbu bitim réew, di lu nu jàngee ci yéenekaay bi di Le Soleil. Leneen lu fi nar a doon ak cooxe di pétrole ak gaz bi nu fi tegoon yaakaar gu rëy, ndeke ku moywul dara la dul dugal ci réew mi boobe pétrole ak gaz. Sunu sukkandikoo ci rapport kuñ naan Johnny West, fondateur Open Oil, ci yéenekaay bi di Enquête, ma nga ca naan dara la dul yokk ci koppari askan wi. La ko sooke bokk na.
Assane Gueye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ma daal di rek jokko tuuti ak Mamadou Ndiaye balaa ñuy tëj rek jotaay bi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu ak sa jigéen.
Maa ngi lay fay, ñoo ngi lay fay, soxna Fatou Kiné Deme, di nuyu internautes yi ak téléspectateurs yi. Xam naa boo jeexalee tuuti ñun ñu ñëw yaatal heure bu baax bi lañ ko tuddee.
Waaw, heure bu baax bi ma ngoog. Cant ak ngërëm ñeel tamit ñi jàppoon ci xibaar yi bu mu sotti, ñi fare woon ci machine bi. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.